Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Medoune Mbengue.
D'accord, Medoune Mbengue, gannaaw bi nga xamante ni mbir yu métti yi daal dinay am ci fi nga xamante ni moo di ci marché bi, ñu jot ay information rek ne jot nga xamante ak xale bu jigéen bi nga xam ne moo daal di ñàkk bakkanam, te aussi jot nga ko luyee. Ndax mën nga ñu expliquer exactement sa relation ak xale bu jigéen bi ak naka nga yegee xibaar bu tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw?
Waaw, effectivement, xale bu jigéen bi mi ngi tudd Mounass, xam naa ko bu baax a baax. Ndax fee Ngor Almadies fu ma dëkkoon noonu, dama ko suuluwee woon foofu depuis 2020 ba 2023 ba 2023. Léegi après, par la suite, ma déménagé dëkk si côté stade bi, maa sama jabar. Léegi bi ñu déménagé noonu, après ñu ngi doon garder contact, ñu ngi doon wax téléphone. Des fois sax mu ci jaar sama place def transaction demaat. Mais par la suite nag, après depuis démb ba may ñibbi noonu, maa ngi jaar si Blaise Diagne. Léegi ma jaaree si Blaise Diagne di ñibbi noonu démb après ay 23 heures et quelque, 23 heures et quelque. Léegi par la suite sama benn jigéen bu dëkk Medina moom moo téléphone, parce que moom magam xarit Mounass, yaa ngi dégg. Moom depuis loolu sax benn jour dañ doon waxtaan affaire, mu ne ma Mounass ne Mounass xarit nee na xam na la. Ma ne ko si Mounass dama ko suuluwee woon affaire yooyu noonu. Mu ne ma ah bon, mu ne ma day wax si yow lu baax. Ma ne ko dëggal, moom tamit noonu la baax. Léegi moom bu ma ko waxee, mu woo ma téléphone ne ma petit woo ma, moom sax dama bibee ne ma woo ma. Ma woo ko téléphone, mu ne ma xam nga, mu ne ma Mounass. Ma ne ko ban Mounass? Mu ne ma Mounass bi nga dëkkaloon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa décédé. Mu ne ma dafa décédé. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko depuis kañ? Mu ne ma pourtant si Blaise Diagne bi de. Ma ne ko pourtant man romb naa fa ak sama woto, affaire yooyu noonu. Mu ne ma, ma ne ko waaw. Ma ne ko mais man dama yaakaaroon ne accident la, accident laa fa woon, loolu laa fa woon, parce que maa ngi gis police scientifique ak sapeur ak yëpp, mais pour man accident. Ma waxee loolu, ma ne ko pourtant romb naa fa lii tout de suite nii. Mu ne ma moo décédé. Ma ne ko ah, ma ne ko loolu yéeme de. Voilà, si nag mu ñibbee après, xam nga sama jabar xamante ne ñun ñi ñoo dëkkoo ñun ñëpp, si laa ko informé, wax ko moom waaw bi ma ko yëgee. Non, du ma dama tudd, dama nelaw, dama guddi gi yëpp nelaw, parce que dafa nekk une personne boo xamante ni dafa baax. Dëkk nañ 3 ans, presque 4 ans, wallaay Moussa du déranger kenn, musu déranger kenn. Wàcc liggéey ñibbisi, wàcc liggéey ñibbisi, wàcc liggéey ñibbisi. Man loolu laa ko xamee. Te et puis dafa bette daal, dafa bette trop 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 trop, parce que loo xamante ne yaakaaroo ko ak koo xamante ne avant koor gi man jaar na sama place def transaction ba bu ñëw sax mu ne ma yow peut kon fii nga ne waaw. Ma ne ko sama place bërëb bi, ma ne ko dee fi jaar fii sa place, affaire yooyu noonu. Mu ne ma amul problème, dinaa fi jaar. Après koor gi noonu gisante wuñ, déggante wuñ, maa ngi numéro, maa ngi lépp, mais ku neex a dëkkal la, wallaahi ku neex a dëkkal, jàpp ñàmburam te julli moom. Man moom sama jabar dama ko ma ne ko dee roy si Mounass, julli moom fu mu ko fekk day jul, day jul di wér.
Kon daal ñi nga xamante ni ñu ngi génne ay kàddu di ko teg ci kaw ki nga xamante ni tey moom moo dem, yow mi nga xamante ni miin nga ko, maanaam jàpp ak julli rek ak jaamu Yàlla nga ko xamee.
Loolu laa ko xamee. Waaw, man moom sama yaay ak sama papa dañuy yar si jaamu Yàlla, si julli. Man des fois sax su may julli nii tak damay seen gis ko mu génn, Yàlla si yaa dem si couloir bi noonu di julli. Ma ne ko Mounass, ah lii de baax na. Mu ne ma yii bëti wax ñun loolu lañ fa am, jaamu Yàlla ak liggéey. Ah moom après nga defe naa côté Pointe bi noonu bi mañ dëkkee fa la doon liggéey. Les places yi bi ñu demee après ñoom si lañ ne ñoom léegi ville lañ nekk. Léegi mu ne comme te fu pour mu jël oto ville pour ñëw fee Ngor Almadies day sori. Léegi il préfère mu wut fa Sacré Cœur lañ ci war dëkkoon na Sacré Cœur sax. Après par la suite bañ dajee nag mu ne ma petit léegi de maintenant laa dëkk. Ma ne ko maintenant? Mu ne ma waaw. Ma ne ko maintenant sax? Mu ne ma si côté Ngaraaf yi noonu, affaire yooyu noonu fii quoi. Ma ne ko ah bon? Mu ne mais mosuma fi ñëw nag, mosuma fi ñëw genre affaire yooyu. Téléphone des fois ñu déggante téléphone des fois.
Kon ndax bi nga ko luyee da nga doon faral di dégg ñuy jàmbat ay feebar yu ndaw yu nekk ci yaramam wala?
Non, wax dëgg Yàlla moom loolu moom wóoruma quoi, parce que moom néegam la doon nekk, su wàccee dugg. Waaw, dafa moom il est comme ça, moom dafa réservé wu. Pour ma xoolal du sax xool nit pour mu sigi nii. Des fois su ma nekkee si kaw noonu di entraîner sax, su yow mu ne petit yaa ngi, wala des fois may raxas sama dàll, mu ne petit yaa raxas sa dàll, ma ne ko waaw, si loolu lañ nekk. Mais dafa réservé wu. Man mosuma ko xamee lu bon, wax dëgg Yàlla nag, ku nekk sa ban, mosuma ko xamee lu bon, mosuma ko gis mu def naka sudul noonu. Ndax depuis 2020 ba presque kër bu ñu njëkkoon dëkk, maa moom fa nekkoon, ñu Ñu jugee foofu dëkkaat beneen kër, max moo fa ne. Troisième fois nag, bu ma génnee, ba ma génnee dem wutiwaat ba feneen fu gën a yaatu affaire yooyu noonu, si lañ séparé, mais mosuñu séparé depuis 3 ans.
D'accord. Tey kon message bi lan lay doon ci ñi nga xamante ni ñu ngi yëkkati ay kàddu wala sax di bind loo xam ne naka su dul noonu la, di ko teg ci dara?
Non, mais nit, xam nga Sénégal moom dañ nekk dëkk boo xamante ni interprétation day bëri, mais koo xamul mënoo ko juger. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey mënoo tofee nga xam ne sekku leen benn relation, xamu la, xamoo ko, nga bëgg wax si moom loo xamante ne yow wóoru la, parce que lii mun na dal ku nekk. Yaa ngi dégg? Parce que nit moom da ngay sóoraale ëllëg, te bul yor sa média wala nga yor sa téléphone rek nekk derrière du clavier ngay wax lu la neex. Yaa ngi dégg? Parce que ëllëg moom li ko dal mën na la dal, parce que kenn xamul fay mujjee ëllëg. Kon lépp nañ ko rafetal. Man dama part xamewuma ko dara lu bon, wax dëgg Yàlla. Sama xarit la woon, sekk nañ relation amitié. Mu nekk ku baax koo xam ne liggéey wàcc ñibbisi, mu wax lu mu guddi guddi day ñibbisi, day liggéey wàcc ñibbisi. Loolu rek lañ ko xamee, du leneen nag loolu.
Jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax.